International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dégtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 22 août 2022. Ñu tàmbale kook yéenekaay bi di L'Évidence Quotidien. Ñoom nag dañoo ñëwaat ci màggalu Tuuba yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Ñu ne nag fi mu nekk nii la nga xam ne moom mooy ndox yi nga xam ne kon taw bi moo ko fa def moo leen jaaxal ba sax ñi ut nan la ñu koy saafara. Ñëwaat nañ itam ci xalif bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass mi nga xam ne mu ngi fàttali kon coopération bu Ligue islamique mondiale ak Union africaine ci jamono joo xam ne sax fi mu nekk nii moom bàyyeekoo na fii ci Sénégal dem Arabie Saoudite ci invitation bu Rabitatul Arabia. Ba léegi ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy njëg yu yokku ñeel ay prix yu denrée, rawatina nag soble si. Ñu ne nag loolu fi mu nekk nii nekk na loo xam ne baaxul ci nguuru kii di Macky Sall. Le Soleil yéenekaay dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy programme cash transfert. Nee nañ nag lu toll ci 163 028 ci ay bénéficiaires ci biir semaine bi dinañ jot li nga xam ne moom mooy seen ay koppar. Ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde gii di Ismaïla Sarr. Ñu ne nag moom engagé wu na ak club bii di Aston Villa. Wante itam ñëwaat nañ ci 700 tracteurs ak 50 moissonneuses batteuses yoo xam ne ñu ngi koy xaar, nguurug Sénégal mu ngi koy xaar kon ngir ci wàllum mbay mi. Enquête yéen kay dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy UMS, Union des magistrats du Sénégal, ak daal taxaw temm gi ñu taxaw ngir ay rëq-rëq yoo xam ne kon wala boog ay jafe-jafe yu am ci seen kuréel googu ñu mën ko jooyanti. Ñëwaat nañ itam ci Toussaint Manga ma nga xam ne nag quitté na lii di PDS, maanaam démissionné na, bokkatul PDS. Ñu ñëwaat itam ci sargal bi nga xam ne defal nañ ko samedi bi ñu génn kii di Mamadou Ly di njiital ma revue de presse. Moom nag moom moo ñuy jox une journaux yi nga xam ne chaque jour kon moom sax laa leen di digtal fi mu nekk nii. Le Mandat yéen kaay dañoo ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ne am na ci këru liggéeyukaay bii di Senelec. Ñu fësal nag seen xët wu njëkk nataalu ki nga xam ne moom mooy directeur général ba, wante itam kii di secrétaire général bu Syndicat unique des travailleurs de l'électricité. Ñëwaat nañ itam ci week-end suñu gaynde yi. Ñu ne nag kii di Sadio Mané moom week-end am neex na, wante nag Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy kii dañ ko rouge, ka ca des encaissé bi boo xam ne dafa jëf erreur. Walf Quotidien dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy Aminata Touré. Fi mu nekk nii nag ñuy daal ñu ne ci diggante primature ak Assemblée nationale, ñu ne daal ñaari nekk yooyu bu mu ci war a jiite fi mu nekk nii, ñu ne loolu mooy soxlaam. Ñëwaat nañ itam ci Pierre Goudiaby Atepa mi nga xam ne moom nag day laaj mu ne lii di BRT bi ndax duñ ko soppi def ko tramway. Sud Quotidien dañoo ñëw nag ci doxalin bi nga xam ne moom la 14e législature de l'Assemblée nationale war a am ak daal na mu war a doxee. Ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy docteur El Hadji Oumar Diop bu Université Anta Diop bu Dakar nee na nag ñii di pouvoir bi il faut que ñu lëkkaloog ñi nga xam ne moom mooy opposition bi ngir daal Assemblée nationale kon mën a am dox bu jaar yoon. Ñëwaat nañ itam ci mobilisation yi nga xam ne mu ngi wéy di am ci mbirum hôpital Le Dantec ak ñi nga xam ne daal ànduñu ca la ñu bëgg a jaay li nga xam ne moom mooy benn pàcc ci suuf sa. Vox Pop dañoo ñëwaat ci sargal bi nga xam ne démb amal nañ ko jëmale ci Mamadou Ly bu Hann News, borom revue, borom kon uni ak li nga xam ne rek moom mooy liggéey bu am solo kon bi mu doon def ñu ko doon sargal. Wante itam ñëwaat nañ ci njiitu réew mi ak audience bi nga xam ne am na ko ak 82 députés yi nga xam ne moom lañ fal ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne nag lu toll ci 9 waxtu waxtaan na ko ak ñoom. L'Observateur L'Obs dafa ñëw nag mu ne li nga xam ne moom mooy fièvre hémorragique de Crimée Congo nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal ba sax ñeenti cas gis nañ ko ca kon am koo xam ne ñàkk na ca bakkanam. Ñëwaat nañ itam ci kii di Jean Pierre Mané mi nga xam ne kon dafa génn àdduna, mu nekkoon nag journaliste reporter foofu le ca L'Observateur. Wante itam ñëwaat nañ ci ndaje bi nga xam ne Macky Sall am na ko 82 députés yu Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne nag waaw, 9 heures de temps yoo xam ne kon daal waxtaan nañu ca ngir xool kon nañ la ñuy doxalee ci Assemblée nationale bii ñu jëm. Ñëwaat nañ itam Ismaïla Sarr mi nga xam ne kon nee nañ dem na Aston Villa, li nga xam ne nag mooy prix transfert am 16,3 milliards de francs CFA la. Les Échos yéene kay dañoo ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy assemblée générale bi nga xam ne CNG de lutte amal na ko. Ñu ne nag lu toll ci 31 millions sax booy xool dagg nañ ko ci li nga xam ne moom mooy mbër yi ci saison bi. Wante itam li nga xam ne mooy total bi nga xam ne mbër yi am nañ ko ci cachet toll na ci 244 450 000 francs CFA. Ñëwaat nañ itam ci Macky Sall ak daje ba mu am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay député am. Wante itam ci li nga xam ne Serigne Bassirou Abdou Khader wax na ko, maanaam position Touba digganteem ak lii di état bu Sénégal. Réew mi quotidien dañoo ñëw ci sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko, muy conférence de presse bu mujjëm bi wala boog déclaration de presse bi ak tontu yi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi koy nemmeeku ci pouvoir bi. Ba ca mujj nag moom mooy Farba Ngom ak kii di Abdoulaye Sow mi nga xam ne yëgg nañ ko lu mel ni xeme. Tribune yéen kaay dañoo ñëw ci maître Wade, ñu ne moom nag mu ngi fàttali xalif général des Mourides lii di protocole bu Massalikul Jinaan. Ñu ne nag ak dige yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall defoon na ko fa ne dina bàyyi kii di Karim Wade mu ñibbisi ci lu amul sax benn condition. Wante itam ñëwaat nañ ci Karim Wade mi nga xam ne nee nañ mu ngi daal wax xalif général des Mourides ne moom dafa bëgg a doon lii di candidat ci élection présidentielle bu 2024. Ñëwaat nañ itam ci conséquences yi nga xam ne kon taw yu ñu nemmeeku fan yi am na ko fële ca Kër Massar, Rufisque, Sicap Mbao, wante sax fële ca Saint-Louis nga xam ne am na as ndaw su am 45 ans boo xam ne dafa ñàkk bakkanam gannaaw bi ko courant marché. Laas yéene kay ñëwaat nañ ci daje bi Macky Sall am ak ñii di député, ñu ne moom nag kañ na leen te it yeb na leen bu baax a baax a baax gannaaw bi mu seqee ñoom waxtaan boobu. Wante itam ñëwaat nañ ci candidature Khalifa Sall ci élection bu 2024 ak Union des magistrats du Sénégal mi nga xam ne daal fi mu nekk nii dañoo bëgg wax yu ñaaw yi ñuy wax di ko teg seen der mu dakk. Bés bi le jour ñëwaat nañ ci audience bu njiitu réew mi am ak i député mu. Wante itam ñëwaat nañ ci Mané, Sadio Mané mi dugal ñaari but démb, doublé ak Kalidou Koulibaly mi nga xam ne kon dañ ko ruus. Muy kon saison bi nga xam ne wala boog weekend bi nga xam ne suñu Lions yi am nañ ko ci seenu club foofule ca bitim réew. Le Quotidien yéen kay dañoo ñëwaat ci daal Macky Sall ak député mi, ñu ne nag diggante 16 heures ba 2 heures du matin séq nañ ko ay waxtaan. Ñu waxtaanee fa nag li nga xam ne moom mooy seenu taxawaay ci Assemblée nationale bi ñu jëm. Ñoom it yëgle nañ ne li nga xam ne moom mooy nouveau gouvernement bi dinañ ko installé, dinañ ko daal kon fal gannaaw bi nga xam ne installé nañ Assemblée nationale. Ñëwaat nañ itam ci mbirum basket ak kii di Amar Sylla, ñu ne moom nag dafa won ginnaaw équipe nationale bu Sénégal gannaaw bi nga xamee ne sax bokk na ci ni ñu retenir woon. Ñu ne nag kon ca la wane ginnaaw dem fekki clubam. Stade yéene kay dañoo ñëw ci Sadio Mané ak Iliman Ndiaye, muy ñaari gaynde yoo xam ne nag ràññeeku nañ lool ci weekend bi, ku ca nekk dugal ñaari bit. Wante itam ñëwaat nañ ci kii di Kalidou Koulibaly, mu am na carton rouge am bu njëkk ci championnat Angleterre, ak Edouard Mendy mi nga xam ne dafa def erreur ba encaissé ab but. Sunu lamb lañ koy jeexalee. Ñoom nag dikkaat nañ ci bilan financier bu CNG ci saison 2021 2022. Ñu ne nag lu toll ci 170 millions encaissé nañ ko, dépensé nañ 157 millions. Fi mu nekk nii seeni kees am na lu toll ci 12 millions. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy 145 journée yi nga xam ne organisé nañ ko ci saison bi. Loolu nag ñeel lu toll ci 128 écuries. Lii la ñuy indiloon tey ci li gën a fës ci xëtu yéene kaay yi. Di leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.